Waaw, foire bi de indi naa fi jësit, indi naa fi focoseer ñu koy wax mbaam àll, indi naa fi bukki, indi naa fi yeew, indi naa fi bonaat bu mag ñu koy wax xun, indi naa fi ay golo. À part ça loolu it indi naa fi ay gileem. Bu ko paasee lii ne ci sama ginnaaw bande bii li nga ci gis muy nag yi, muy jàmmu jóob bi, muy autruche bi ñu koy wax baa, muy yamb bi, yëpp ñu ngi koy produire foofu ci ferme bi. Ferme mu ngi tudd ferme agricole Serigne Thierno Seck Sadaga. Waaw, loolu de li ñu ci dugal mooy li ci jiitu bëgg-bëgg la, mais ku ñuy wax honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga moom ferme bi. Man nag mag laa ci moom, mais maa fi ne. Dafa am loo xam ne dafa yombul, te ñun dañoo adressé doomu Bawol benn adresse boo xam ni xëy na expérience am bëriwul, ay xalaatam bëriwul, lu bare bëri bu génne sax dañ lay wax nag kii Bawol Bawol la. Ba tax ñu am xalaat ne nañu seet li nga xam ne ñun doomu Bawol yi dañuy génn di ko wuti, jëlee fi oto dem ba Dakar, dagg billet dugg parc pour seetaan benn espèce, te ñu ko fa yor di ay nit comme ñun, di boroomi xel, xalaat di ko def ak it ndimbalu état. Yàlla dogalee loolu am, ñu am ci xalaat comme ñun ci àll bi rek la ñuy ne, ñu ngi dajeek ñoom, gis nit ñi di li gën a ëpp solo mooy nit ñi dañuy gis ñuy jàpp yi di leen rey, te dañoo baax ci réew mi, baax ci nit ñi. Donc ñu gis ni loolu lu mën a ñàkk la. Honorable bi mu gisee loolu am ci xalaat, waxtaan ci ak ñi mu ci war a waxal ba àggale ko ci président, dem ci directeur bi nga xam ne moo nekk Baydi Ba, directeur eaux et forêts. Yàlla dogal mu dem ba am papier pour am droit mën koo taxawal ferme. Mu taxawal ferme bi. Ferme bi ñu ko taxawalee, comme ferme la ñu wax, ferme moom boo ko déggee rek animal la, lu mel ne jësit, lu mel ne mbaam àll, lu mel ne bukki, lu mel ni comment dirais kéwél, yooyu yëpp amoon nañ ko fa. Mais kéwél actuellement fi mu toll nii boo demee doo ko fekk, parce que boo gisee bâche bi ma def ko nii, dama bëgg lépp lu ma ci wane boo dikkee ma man la ne lii mu ngi fi. Boo xoolee ni ñu ko indee nii, dañ ko exposé nii, di nga xam ne ñoom bàyyi wuñu leen ñuy taxawal, parce que buñ leen bàyyi woon ñuy taxawal, kon buñ leen soxlaa duñ leen mën a jël pour mën leen a indi, day am jafe-jafe ci ñoom. Mais donc kenn ku nekk am nga place boo ne boo xam ni fa lañ lay fekk, la jox sa lekk, la jox sa naan, buñ la soxlaa pour nit ñi man cee jariñu, lu mel ni foire yu mel nii, ñu mën a am moyen disponible pour mën leen a jël indi leen durant bi ñu fiy nekk, nit ñi mën leen a xool, ñi ko mus a gis di ko gis, parce que day dimbali borom foire yi. Parce que comme ñun amoon li ñu amoon mooy foire, dañuy indi ay xar, ay béy, et cetera et cetera. Ñun nag nañ ñu ne nañ ci boole animaux yi. Ki waroon a dagg billet tey doon am élève war a dem ba Dakar war ko seetaani, yëg ni ñu ngi def foire bi Mbàkke, mu yëg ni animaux yi dañ ñëw Mbàkke, yaakaar na mooy gën a yomb ci moom, mooy gën a oyof ci moom mu dagg billet dem ba Dakar, am na dagg billet demaat dugaat parc pour seetaan lu mel nii. Kon donc ñun loolu lañ ci jublu. Bi nga xam ne suñu borom dogal na it honorable taxawal ko, ndax ñun ay murit lañu, ci ndigal la ñuy dox. Dem nañ ba àgg ci sëñ bi, honorable dem na ba àgg ci xalifa bi, leeral na ko carrément li nga xam ne moom la bëgg ba ko taxawal, ndax fii moom loo fiy def na ànd ak ndigal, parce que parc boo koy taxawal da ngay sóoraale ni ay nit dañ fay ñëw, bassin jën yi dañ fay am, dañu am ay place yoo xam ne bu ñëwee dañ fay war a toog pour que soxla jën lakk def noonu ak leneen ak leneen pour dallu. Kon donc il faut mu ànd ak ndigal, parce que nit ñi fay jóge di dem. Jafe na, jafewul ci bëgg-bëgg. Nit ki bu bëggee li muy def du ko gis parce que li mu bëgg a tax. Mais boo ko xoolee jafe na, parce que li tax mooy amul benn animal boo xam ne fii tey li njëkk a am mooy nga war koo taxawal sans eaux et forêt am ci droit. Kon loolu am na jafe-jafe. Boo demee ba boo ko doon gis tey fenn, buñ la ko waxee nga sañ a dem ci fi forêt bi nekk, déclaré leen nañ wax nañ ma benn animal bërëb sàngam maa ngi koy jëli, ñu mën la pour ànd ak yow jàppale la ou bien ñu bàyyi la nga dem. Kon jafe-jafe mënu cee ñàkk. Mais lépp loo gis ci àdduna nit di ko def rek, bu ko jëfandikoo ak xel, day jaar fi mu war a jaar, moo waral jafe-jafe du ci am. Ah, métti na, méttiwul, parce que da nga leen tabaxal fi ñuy nekk, doo ko bàyyi rek mu nekk nii. Da nga leen defal ndox ñuy naan, da nga leen defal lekk ñuy lekk. Et puis animaux boo xam ne ndawal rek lay lekk, ah donc mënoo koo bàyyi mu xiif, parce que bu xiifee day agressif. Loo xam ne da ngaa bëgg nit ñi di ko xool nag, Doo ko bàyyi muy agressif, il faut la nga koy jox muy lekk ba regg, di naan, pour en cas boo ko jegee, parce que kii bu xiifoon tey du tëdd fii di nelaw. Jasit bi bu xiifoon du tëdd di nelaw. Kon bu ñu ko jegee, il faut mu def ay affaire, mais ñàkk xiifam moo sabab mu tëdd di nelaw. Loolu nag coono mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk. Mais nag ba léegi it, comme ni nga ko waxee noonu, gisaguma ko appuyé gum ne lii maa ko ciy def. Honorable moo koy def ci ay moyens ak bëgg-bëggam ak li mu am di taxale. Bu mënee lii def tey, bu ëllëgee mu xaar la leen lu mu am defaat. Ci noonu daal la ñuy doxee ba àgg fi ñu àgg.
Waaw, élevage bi moom dama am amour bi, dama am amour bi rek, passion, parce que dama màgg fekk sama papa doon yor ay xar, ma màgg si loolu. Vraiment bi ma màggee itam ma am passion bi, bëgg ko daal, dama ko bëgg na Yàlla tax. Mais pour exposition bi moom, waa ANTET ñoo ma jox invitation, ñoom ñoo ma invité, jox ma invitation d'honneur, ne ma ñëwal nga exposé. Vraiment bi mooy sama premier génn exposé foire. Waaw, am ci fierté bu baax nag vraiment, parce que góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma jox invitation, vraiment ñoom aw ma seen fay, ak képp kuy góor nag nekk si élevage bi, parce que dama dugg si élevage bi rek, ñoom ñëpp ñu ubbil ma seeni bunt. Fu nekk nag, Dakar, Thiès, Mbour, Tivaouane, Touba, Diourbel bi ma dëkk, fu ne ba Louga, Ngumba Ngewul, Kaffrine, man fu nekk rek, macha Allah. Maa ngi doog a recruter mâle. Bi ma duggee ci élevage ba léegi maa ngi doog a recruter mâle, te mâle bu ma neex ma am tëb, parce que ñoom ñoo ma ko permettre. Ñoom ñoo may wax ne indil sa femelle mu tëbu. Bi may recruter mâle, am na ñoo xam ne dañ ne ma woon bul jënd mâle, heure boo amee femelle bu bëgg a tëbu nga indi nga yóbbu si éleveur yi ñu tëb. Mais man maa préféré rek wut mâle. Vraiment ahlu élevage man aw ma seen fay, dama leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax dama nekk jigéen nekk si seen biir, vraiment ñu jàppale ma ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp nag. Képp koo xam ne rek am naa relation ak moom rek, vraiment jàppale nañ ma, parce que jàppale nekkul yëkkati rek jox nit ki, nit ki nga koy conseiller di ko jox sa xalaat bu rafet sax, loolu si jàppale la bokk. Ñun Diourbel ñi ngi programmé foire incha Allah le 28 au 1er janvier. Ñi siy woo nag ñëpp, bépp éleveur rek ñu ngi la si woo, di tàllal ñu loxo ñëpp, bëgg incha Allah mu doon foire boo xamante ne rek macha Allah benn lay doon daal si Yàlla andee. Suñu président association mi ngi ne toog, Matar Soxna, moom itam muy ku baax, ku mën a partager élevage, moo nekk Diourbel. Waaw, woo ko, waaw, mu ñëw, parce que vraiment moom itam ku mën a partager la.
Bon, mi ngi amélioré ndànk-ndànk, malgré nag am na ay difficultés, parce que élevage bi moom yaakaar naa difficulté sax moom yaatu na. Waaw, yaatu na, waaye nag Diourbel moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci avancé ndànk-ndànk. Xaw na métti nag, waaye mi ngi avancé ndànk-ndànk daal. Comme tout le monde rek, li ci ëpp daal élevage bi moom, li ci problème mooy problème de vente bi moo ci ëpp. Yaakaar naa problème yi ni jànkonte, li ci ëpp doole mooy problème de vente bi. Waaw, en plus xont bi, waaw, ak problème sécurité. Problème vétérinaire amoon nañ ko, mais Yàlla dimbali nañu ci ba am nañ fa benn cabinet boo xam ne vraiment boo xamante ni si bu disponible la, te ñu ngi ciy jàpp di def kéemtalaay kàttanam pour que affaire bi avancé. Waaw, mais à part vente bi daal ak problème xont bi, amatuñ benn jafe-jafe. Bon, macha Allah, mucc ayib rek. Gars yi moom ay jàmbaar lañ franchement. Ñi man moom ñëw naa, mais gis naa lu ma xaw a bett tuuti daal. Waaw, am naa ci mbetteel tuuti nag, wax dëgg fa Yàlla. Te lii moom wax dëgg fa liggéey bu farlu la, ndax boo xoolee biñ taxawee ak léegi ñoom yàggugun, mais boo xoolee li ñu réaliser rek nga xam ne farlu nañ te am ni ñu am Pastef lañ daal.